Cheikh Anta ak Cheikh Ahmadou Ndumbe ak Serigne Afe, woolu Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Ibra. Ba ñooñu yegsee, mu daal di tàggoog ñoom, mu leen maa ngi dem di liggéey, maa ngi liggéey li Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet yi ak ci diine ji. Daal di ko ni Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taalibe yaa ngoog, kër gaa ngoog, njaboot gaa ngoog, ku ci war a jàng ne jàng, ku ci war a tërbiye ne tërbiye, dénk naa la leen, dénk naa la kër yi. Daal di koy dëxal Daarul Manaan, daal di woo Seex Anta ba mu ñëw, mu ne ko bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn rafle, na nga leen di fayal itam aw gan. Daal di ko ni na nga dem càqami. Daal di ni Ahmadu Ndumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dénk naa leen tool yi. Daal ni Afiya, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dénk naa la salaawatul xams. Daal ni ana Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dénk naa la daari kaamil. Daal ni Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi dem, maa ngi liggéeyal Yàlla, waaye yow ko dénk naa la sama bopp. Daal ni Adama Gueye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na ngeen xam ni man mii su ma demoon te ba te dellu si wu ma it, maa ngi dem, xaw ma kañ laay dellu si, xaw ma sax ba xam danaa dellu si, waaye nag yéen na ngeen sax ci li ma fi bàyyi, na ngeen sax ci ngirum toroxlu ak liggéey te Yàlla tax, na ngeen boole jaamu Yàlla ak liggéey, te xam ne man su ma fi jógee yooyu du fi jóg, def naa fi lu fi dootul jóg, teg naa leen ci yoon woo xam ni mënati ngeen ko bañ a wàcc. Sama diggante ak yéen nag, sama yéene ci yéen Yàlla mën naa am danaa ko mottali, ndax fu ma jëm yéen rek laa fa demal. Di ko irji'u wa laazimu taatallaahi inni awdahtukum man maa awdahtuhu shay'un wa asala fihi maa yusu'uni. Maa ngi dem, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi, Yàlla mi nga xam ni mosuma koo dénk dara am ci loola lu mën a xari. Daal di génn, ba mu génnee taalibe yi kenn ku ci ne ñii daanu fii, ñii di xalangu fii, ñii di yuuxu, ñii di yëkkati di jàng. Sëriñ Tuubaa nee na ba mu daal di ñu daal di koy téyel dëggal bi, mu daal di ñibbi ci kaw fas wa. Sëriñ Tuubaa nee na ba ma yéegee ci kaw fas wala gouvernement bi Yàlla bépp war ànd ak man. Nee na rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hina adur. Dellu na ko wax ci xasida googu ma wax ne asiru ma al abraari hina asiru wa zanna al ida hunaaka anni hunaaka asiru. Nee na ñoom de dañoo defee ni dañoo jàpp jëmm jëmm rek di ko wëreel adduna fu leen neex ñu tourné ak moom. Fekk na booba xamuñu ni maag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tàggoowunu, maag ahlu badrin tàggoowunu, maag alquran tàggoowunu, maag ahlu badrin musunoo tàggoo benn yoon. Foo ma sa jëm ñooñee laa àndal, fuñ ma mës a dugal ñooñee laa àndal. Nee na mu daal di génn. Sëriñ Tuubaa nee na loolee doon digg bëccëg, jant bi génn na ba toll ci sawaat. Nee na mu war yor yor bu dëgër wuti Jeewal. Nee na bi nga xamante ni bi fa rakiba min Mbàkke Baari ilaa Jeewal, naar bi nee na huna mahalu liqaa'i, nee na Jeewal fa la dajeeg noonu Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa nee na naar bi nee na sëriñ bi nee na ba nga xamante ni bii dox na ba yegg ci Jeewal waxtu 4h30 ci tàkkusaan di bëgg a jot, nee na ci la taxaw ci wenn tund wi tiim xur wi moom Sëriñ Tuubaa ak ñi mu àndal. Nee na ci la gis ci wee tund éclair commandant ab Louga bi ak juróomi chef de canton yi mu àndal ak fanweeri commandant yi ak esprit yi, ci la gis ñoom itam ñu toll ci tund wala ñu bokk tiim xur yi, seen ñaari maari jiy jàkkaarloo. Nee na boobee moom yëg na ni moo yor lislaam ak ndigalal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xeet iblis itam ak ñooñ iblis la jàkkaarloo ñoom. Nee na foofee Yàlla wax na ak moom wax joo xam ne ji nee na jaariwul ci waxyu, jaariwul ci ilham, nee na daf ko wax mu di ko dégg nam koy waxee ci màggam gi ak tedd ngam gi azza wa jalla, noonee la ko Sëñ Tuubaa doon déggal. Nee na Yàlla ni ko yaa ayyuha llazina amanu isaa laqitum llazina kafaru sahfan falaa tuwallumul adbaar. Ne ko yow Sëñ Tuubaa, bis ni ki tey lislaam daje naa kéefër, yaa fi yor lislaam, yaa yor nasub lislaam, Hitler mais moo fi nekkal kéefër. Lu ci man tey rek loolaay man ba faaw. Lislaam a ngi sa loxo, fu mu yegg yow, fu mu yamit yow. Ni ko waaye dëgg isaa laqitum llazina kafaru sahfan falaa tuwallumul adbaar wa is yamkuru bika llazina kafaru liyusbituuka aw yuqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Ni ko yett rek la ñu bëgg ci yow, bu ñu la reyee jël, bu ñu la jéemee rey te mënuñu laa rey te génn la te dootoo dikkaat ci réew mi itam jël, bu ñu la mënta rey mu ñu laa génne réew mi te bëgg a fexe ba loonoon yaa ko def nga wax ca kaw ni defuma ko itam luñ ci am jël. Yett yooyu rek la ñuy fexe, waaye bul wane gannaaw, bul yox yoxi, ndax ànd na ma ak yow te ku ma àndal da nga daan. Nee na Sëñ Tuubaa nee na su fekk naar bi nee na sëñ bi nee na su fekkonte ni annahu qaala law annahu xawfu dunya bil axirati la qaatalahum ahlu badrin ayaana. Nee na su fekkonte ni moom Sëriñ Tuubaa bëggul dara lu nuru ak bëgg adduna feeñ ci mbiram ci liggéeyam, nee na ko Jeewal googee lay wàññi ko, ndax la mu bëggoon lépp fa la ko amee, fa la ko Yàlla wane ak mujjam moom Sëriñ Tuubaa akub liggéeyam añ ba ca la ko Yàlla wane itam nasaraan bii mu jànkonteel ni mu ko mane ak ni mu ko féetee kaw ak ni mu ko tiime ak itam ni mu leen mënoon a faagaagale rek, ndax booba ahlu badrin ak seeni armée ak jundullaahil xaaliboona ñoom ñëpp a ngi ci wetu Sëriñ Tuubaa te di ko déglu rek. Bu neexoon Sëriñ Tuubaa foofee la ñuy fare nasaraan yi keroog dootu am. Waaye mu ni Sëriñ Tuubaa mu ni nag la des ci yoonu géej yëpp da koo maslaa ngir bañ dara lu nuru ak bëgg adduna feeñ, waaye nee na xare woon na ba dàq ci Jeewal ba noppi. Nee na foofee la fanaan fa baata fiiha.
Suma ilaa Kokki 19 fan, mu fanaan guddi 18 fan, mu fanaan ko Jeewal, moo nga mu àndal foofee boot yu rëy rëy yoo xam ne xajul ci waxtaan wi, dox na fa digganteem ak ahlu badrin ak tubaab yi. Ndax foofee gis nañ fa ñoom nasaraan yi, gis nañ ahlu badrin yaanan ak seeni ngànnaay, ñu daal di daw tasaaroo, ñee dañoo xëm, am na ñoo xam ne ñu foofee la ñu def. Sëriñ Tuubaa fanaan fa asamaan seen mu xëy war jëm Kokki. Weer yi toll ci 19 fan di weeru diggi woowee. Ba mu demee Kokki yendu fa la tàmbalee asmaawu ahlu badrin téeréem boobee. Ba nga xamante ni bii toog na ba takkusaani suuf, mu daal di xiin penku ba sowu, daal di tàmbalee dali ndox. Sëriñ Tuubaa ni takk leen fas yi. Ci biir taw boobee la Sëriñ Tuubaa génn ak ñamu àndal wuti Louga. Ba mu demee Louga daal di fay jaar, daal di dem Ndar, am fa la des ca weeru safar woowee ak weeru gàmmu wa. Fa la ko am muy ñaari weer yu manqué tuuti we, ndax weer woowee Yàlla dafa àtte dafa kaamil, muy weeru safar woowee benn fanub àllarba la. Lépp fa la ko Sëriñ Tuubaa am fa rabihu awal ilaa yawmayni, ba nga xamante ni bii am na fa digg aw gàmmo, ba gàmmo wa toll ci séenu bu njëkk. Keroog ba weeru gàmmo wa xëyee, keroog dafa Sëriñ Tuubaa xëyee di bisu alxames. Sëriñ bi nee na, Cheikh Mouhamadou Bachir bind ci nee na: falama kaana zalika al yawma raqibu min Ndar fa huwa saimun wasalahu ila Ndakaaru xubaylil xurubi. Nee na ba mu toogee Ndar ba war faa jóge, ne dafa xëy fekk muy bisub alxames, mu xëy koor kooru naafila la moom Sëriñ Tuubaa. Ba yoor yoor tubaab yi daal di yónneelu ci moom ñu ko kaay wuyu. Sëriñ Tuubaa dikk ànd ak soldaar bi ñu ko booleel ba yegsi rek, ñu daal di koy escorté, daal di fob gànnaay yi teg ci kanamam, ñi teg ko ci gannaawam, ñi teg ko ci ay waggam, daal di koy daal di atte seeni dossier, daal di ko ni dañ koy génne, dañ koy exilé, daal di koy dugal ci saxaar. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi xawma fu may doge, te suñu maa laaj bokk na ci li ma jaayanteeg sama borom, du ma ko ni mukk sama noon yi fi ma jëme, du ma ko ni liñ may def lu ko waral, du ma ko ni dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon na Sëñ Tuubaa ni ko man kat bugguma ko ma jam, te sama cofeel sama diggante yow su ma la ko wanee kon ñëpp danañ ni damaa wate texet genn wet, damaa wate texet genn wet. Léegi daal mënuma laa dimbalee lu weesu lépp luñ lay bëgg a teg lu mu rëy rëy danaa la feeñu ca biig sa ni la Ahmadou Bamba bu subaa def na la def nangam ak nangam. Su ma la ko xisee wax nag ba nga dégg ko ci sam nopp, loolee laa man laa ci man. Xanaa xam nga ne loolu su fekkonte ni ndimbal la it, ndimbalal wàkk la. Ndax xam nga ne xar moo xam ne mi dañ ko nar a tudde suba doom ji ci néeg bi, xar mi ñu ko nar a tudde, boo mënee fexe ba xamal xar mi ni ko bu subaa kat yow la ñuy tudde doom ji, te doo ko dagg mu rëcc, doo ko def dara, xanaa yeewaat ko ba mu dëgër ni ko bu subaa yow la ñuy tudde doom ji, suba ci heure sàngam yow la ñuy fa yóbbu la ci ëtt ba tëral la rendi la. Xam nga ni soo ko waxee xar mi la des ci guddi gépp ci sukkuraat la koy fanaan, dégg nga. Te loolee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dimbalee Sëñ Tuubaa diir li mu ànd ak moom. Luñ ko bëgg a teg rek du nekk sax ba natt boobee bett ko, da ko koy teel a xamal rek ngir ndax loolee dana yëngal sax pas-pasam wala dana wàññi ci fitam dara. Waaye Sëñ Tuubaa daal di wax ni wasiqtu bi rabbil arshi zil judi wal afwi ma al Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Sëñ bi daal di ñëw nee na fa wasalahu ilaa Ndakaaru xubaylil xuróobi. Nee na keroog alxames joojee ba jant bay bëgg a so, nee na ci la saxaar gi yegg ci Ndakaaru. Nee na bi mu yegsee, bi saxaar gi teeree ci dëkk boobu ñu wax Ndakaaru, nee na fekk jant bi bëgg a so, yetti fitna yegg seendoo ci man. Wa tafiqa yataxaja li salaati wal futóori wa suraabi. Nee na ma bëgg ndox mu wala wu ma dugal sama biir. Nee na yetti fitna yooyu, nee na julli gi jot, dog jot, ma bëgg a naan, lenn lu ci nekk nekk ci sama xel, ci sama xel. Nee na fa idan bi rasulin yatlubuhu, ndaw ni ci jaleñ ni ko kaay wuyu. Sëriñ Tuubaa nee na ma topp ci ndaw loolu, nu ànd maa ndaw li ba ñu dugal ma. Nee na fan salaxa bihi ila baytin yustaazu bihi. Nee na ñu daal di may tàbbal ci benn néeg boo xam ne bii sabbi bi zulmati wal iradati wa nadmi, boole na yett xasaw na xunn, tàng na jër, te li may tuuti tuuti xajuma ci néeg bi. Nee na ñu daal di may dugal ci biir néeg bi, te nee na ma boole ko sama koor googi ak waxtu wi di ma soññ, di ma wan ni ma jot na, te bu ma ko julliwul ku ko julli da nga dem sawar. Nee na ñëpp, nee na ñu dugal ma ca kastre ma, te fu ma laal lu dul sobe ci néeg bi ngànnaay la, boole ko xet gi ci nekk ak tàngoor bi ci nekk ak ni ma ci ñàkk xaje, te boobu Sëñ Tuubaa matul 40 bëri, 40 kilo matul lool. Léegi foofee Sëñ Tuubaa nee na saari alxuraan jëkkante nañ ko, saar wu nekk ni ko jàng mooma jële la, saar wu nekk ni ko jàng mooma jële. Sëriñ Tuubaa laaj leen ni leen lu leen fi indi, seen ndigalal borom ngeen fi indi wala lu leen fi indi? Nee ñu ni ko ñun dañoo ñëw ngir suñu kóllëre ak yow, ndax kóllëre lu mu nekk dañ koy dugal sa loxo. Nee mun leen asbiya min su'ali ilmuhu fi ali, la yonent Yàlla Moussa waxoon bañ ko sànnee ca sawara wa rek, te malayka yi dikk lu dikk ni ko dama la fi jële, mun leen bàyyi leen maag sama borom. Xam gi ma xam ni Yàlla moo ma dugal ci biir te Yàllaa ngi may gis, gisug Yàlla googee moo ma gënal sax seen wàll gi. Yàlla mi may gis di ma seetaan ci lii, loolee moo ma gën a neex ngeen wàllu ma. Ñu daal di dem, nee na Jibril ak Mikaayil ak Asraayil ak Asrafil ñëw nañ foofee. Nee na ba mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fa, fekk ko foofee ni ko Ahmadu, mu ne ko naam, mu ne ko yow kat loo gis lu mu rëy rëy na nga seenu lu ko ëpp, mboolem loo gis Ab téeñ la rek yan bi dikkagul. Ndax yow ginnaaw dangaa bëgg yowmal xiyaam mbooleem bu jaam ñi yembee ñu fab siraat gàcc ko ci nawet, nit def génn kuréel buntu ñàkk, jinne yi wër nit ñi ñetti yoon buntu gën faa ñàkk, malayka yi wër leen. Bu keroogee ñu xëcc bopp yi ba jant bi ba mu tiim bopp bu ne kem sebre, kenn ku ne ñàkk kem sa bàkkaar, nga xam ne yowmal xiyaam ku la ëpp bàkkaar moo lay ëpp ñàkk. Ginnaaw yow dangaa bëgg foofee ku dul yow du fa tekki dara, loo séenu rek loo gis na nga séenu lu ko ëpp. Sëriñ Tuubaa ne ko lépp lu ma dal te sa jëmm ji yóbbe ma ko mbaa diine ji rek jaral na ma. Nee na ba mu demee, nee na Sayyidatuna Mariama soxna Jaara dal di fay ñëw. Nee na te booba fekk na soxna Jaara am na 30 at barsàq wala yu manqué tuuti. Ba mu dikkee ak jëmmam ak melokaanam nam ko xame woon, dal di ko ni ci lu dul gént du jeneer du dara, dal di ko dellu si naa ngir xamal ngir njureel rek sama diggante yow, ndax wax nañ ci man lañ la jaarale, waaye maa ngi lay dénk di la fàttali ni yow mii ba nga ganee àdduna man rek maay sa seere, ndax yaa za alladi waladak ummuka bakiya wanaa sa xawlaka yabakuna sururan. Nit dafa am nu mu baaxoo dugge àdduna ak nu mu ko baaxoo génne. Nit sàmmees naa gis nit ab liir bu juddoo te indi bakkan day jooy ay bokkam di ree. Yow mi dong laa ma sa gis ku wàcc ci jamono fa goney tollu jooy ba nga feeñee dangaa wax alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu nga jëkk jëkk a wax ci laa xam ne am nga agro. Keroog itam nga waxanteeg sa borom ni ko da nga ko defal lu ko kenn mës ta defal ci àdduna, te foo wéete fa la liggéey dàqe, fa la jaamu Yàlla ja. Daal di ko ne Ahmadu rikk bul yox yox yi mukk ngir pexem nit, na nga góorgóorlu te xam ne laa yunaalu nufun ilaa bi kaddin, mëneefu la jariñ te sonnoo. Bi Sëñ Tuubaa di nettali ba ci foofu dafa wax ni maam Jaara mat na ndey ku ne, loolu la mais daal di dem. Sëñ Tuubaa nee na foofee nag sunu borom nag daal di koy wax ni ko na nga fi jàng suratul Baqara ci ak suratu Imran, muy ñaari saar yi nga xam ne ñoo mag ci saar yi, ñoo ci gën a gudd, muy laan ak Ali Imran, maanaam Baqara ak Ali Imran. Sëñ Tuubaa daal di leen jàng, nee na wa xudduhuma bi salaati ala maqdoomi xayri xalqulaahi fa manaha saani mina naarini wala aarini. Nee na ba mu ko jàngee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant it nag, ndax li tax mu sant dafa xam ni lu metti lu ne tegees na ko nit te dara ci tuuma ànd ca ba mu des moom. Moom lu ñu ko mas a teg xam ni bëgg Yàlla dong ko ko yóbbe, dara ci wut àdduna yóbbewu ko, dara ci topp bakkanam yóbbewu ko. Mu sant nag Yàlla bi ko Yàlla tegee ab natt ba noppi te dara ci tuuma lu nuru lu ko ci yóbbe rek, lu dul Yàlla mënoon caa laal, te moom ku ko bañ a ku ko bëgg xam nga ni lu ko mas a dal jëmmi Yàlla ji rek ak yonent bi ko ko yóbbu. Nee na sant googu yi mu sant nag te toll ci tartar di sant, nee na dafa rëy ci boromam ba Yàlla ne ko nag maa ngi lay defal ci sa ñetti guddi yi nga am Dakar, dinaa la ci defal ku ànd ak yow ak ku ànd ak yow, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mucc nañ ci sawaraw àllaaxira ak gàcceeg àdduna. Sëñ Tuubaa nee na loolu amee naa ko Ndakaaru, ni ma dàqe woon samay noon Jeewal ñàkk faayam, nee na amee naa loolu Ndakaaru door a laxas sama ndigg dem ci géej gi. Nee na fa fii Dakar aqal safinatil bahri wa marra bi Conakry wa marra bi Grand Bassam wa Porto Novo asmat Dahomey wa Libreville asmati Gabon. Mu dugg ci Cap Lopez, bato bi noonu la tudd, ñu jaar ak moom Guinée Conakry, diggante Guinée ak Sénégal nag ci la Sëriñ Tuubaa jullee woon ci ndox mi. Ndax li ko waral waxtu wi dafa jot, sëñ bi waaj ba noppi, ñu daal di def mbooloo nekk ci ginnaaw. Bu waajee rek bay bëgg a julli rek, ñu daal di yebal tubaab bu jigéen bi, mu daal di yëngu, daal def kar ci kanamu sëñ bi, sëñ bi ni temm taxaw ba waajaat bëgg a julli, tubaab bi daal di yëngu ci ginnaawam, daal di koy jub si, sëñ bi daal di daw, daal di taxawaat. Ñuy def noonu te booba bëgguñu lu dul léeje ko, laal ko, wala ñu selladil njàppam, wala ñu faat waxtu wi. Te sëñ Tuubaa sañu ko julli ci lu dul Muxtaar, ndax bokk na ci lim jaayanteeg boroomam, sañu ko julli ci lu dul Muxtaar. Léegi nag sëñ bi xam ni gànnaay jëriñu lu dul boo soxlaa rek jaar ca, te xam na ni bakkanam du fekke mukk waxtu Yàlla wi, du ko fekke, amul lenn lu muy laaxan boromam ci waxtu wi, te xam na ni ñii saay-saay lañu te yàqal ko la ñu nar. Ba nga xamante ni bii def nañ ko ñetti yoon, sëriñ bi daal di taxañ der bi rek, daal di sànni ci ndox mi, daal di xam ni na julli mbaa mu dee rek. Ba mu sànnee der bi, tubaab yi di ko xool, mu yor tànk bi teg ci ndox mi, teg ci der bi, yor bi ci des, daal di kàbbar. Naar bi nee na, naar bi sax dana ko nettali ci kanam, ndax nee na bato bi leroog der bi rek, nee na dara rawu ci morom mi, ni gaal gi dawe ne la der bi dawe. Sëriñ Tuubaa daal di kàbbar, daal di julli. Ba mu jullee ba sëlmal, daal di ñaan, daal di taxañaatu deram, daal di tempaat ci kaw ndox mi, tegaat tànkam ci kal bi. Nee na tubaab yi yéemu nañ lool, naar bi dina ko nettali ci kanam. Nee na bi nga xamante ni bi jaar nañ foofu, am na keneen sax koo xam ne kii mi ngi woon ci sàmbar yi ci kaw bato bi, ndax bato bu mag la, nekk ci néeg yi ci kaw, sappu Sëriñ Tuubaa fi mu toog nii. Nee na di ko yëj, di ko wax naan ko ah yow yaay ki ñuy wax naan da ngay woote ak wilaaya ci réew mi ak di nga kii. Kooku nit ku ñuul la waaye saay saay la, dugg ci bato bi, waaye far alerte am ci bato bi. Nee na Bato bi def di siffler, di yuuxu, tangal waa ji ba waa ji mënatu la yeggale la mu doon wax. Te loolu bokk na ci li Yàlla fare Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla duutu may sago képp koo xam ne ci tàmbali ngay wax te toroxal ma ak ñaawal ma sibi ma rek nga jublu ci wax jooju, Yàlla du ko yeggale mukk. Foo ko tàmbalee bala ngaa yegg rek amul sel sa gimiñ. Naar bi ne fa fii Libreville makasa cheikhu aydatan ashhurin wa fi xilaali tilka al ashhuri rabatuhu bi shajaratin wa qaddamu lahu min quwaadil jundi maahu 12 jundiyan baada an ijtamaa kullu man hunalika li yushahidu ma yufalu bihi wa atlaqu alayhi arrusas fi anin wahidin falama nkashafa duxaanu zaat is 13 qaamiduna waraa aljamu xalqan kasiran laa qibala lahum bihi fa nakasu ala aqaabihim wa jula cheikh min shajaratin wa raja min manzilatihi wa kaana yafalu ma kaana yafalu. Naar bi nee na foofee di Libreville def nañ fa Sëñ Tuubaa lot natt boo xam ne bu ko gën a ñaaw, bu ko gën a tiis amul, ndax dañoo woo dëkk bépp ba ñu génn, mbooleem gone gu mën a seetaan, màggat. Nee na keroog ñëpp la ñu wax ni ñëpp dañoo war a teewe ci noonu ñuy def Sëñ Tuubaa. Ñëpp génn, ñëpp seere ci ko, gone yaag jeeg jaag jigéen ñaag ñëpp, ñu jàpp Sëñ Tuubaa ne ko pàkk yow, marale ko garab wo seeni buum di laxas, marale ko garab goo xam ne gi datt ba dafa jub, li ko tàmbalee ci boppam bi ba ci tànkam yi lépp ñu yeew ko ay kaabal yoo xam ne buum yu dëgër yoo xam ni ku ko yeewoon aw nag, fukki nag ku leen ko yeewoon duñu rëcc. Ñu yeew ko yeew boo xam ne bi dañ ko marale garab ba Sëñ Tuubaa mënta noyyi ci zahir. Ñu daal di wut 10 officier ak ñett ak ñaar ak benn commandant. Ñu daal di kenn ku ci nekk ñu jox la mitrailleuse, ñu la nag na nga diir ci moom paat bi, na nga diir cër bu la soob ci moom, cër bu la gën a jub. Kenn ku nekk wax cër bi mu dàkk, waat teg ba kanam ni du ko luppe mukk, du ko moom. Ñu daal di dajale ñëpp, ñëpp fekk ci tuuma jooju. Bi nga xamante ni bii rang nañu, capitaine bi daal di tàmbali ba ñu soqee loo ci kaw, ba ñu soqee ba nga xamante ni bii safara si wuri na ba doom bi wuri, kenn ku ci nekk tëdd fi barab. Ñoom ñett ñooñu, ñoom 13 ñooñu, kenn ku ci nekk daanu fi barab, sa fetalu bopp rey la ca pàddu ba nga doon diir Sëñ Tuubaa. Ñu gisit ni la wëlbati seen gémmiñu fetal ya moo daggaat buumi sëñ boobee, ñu gisaat ko fa mu taxawoon, mu nekkaat ci lam doon def, muy di bind. Foofee Sëñ Tuubaa wax na ni wahabalil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilu asra wa salaasa. Nee na Yàlla may na ma ci bisub talaata boobee loo xam ne li gàcceel na fukki ñooñee ak ñett nga xam dañ ma doon wuta rey. Yàlla defal na ma ci ñoom loo xam ne kawe na sama njort, ndax gàcceel na leen, foog na seen pexe yooyu delloo ko waat ci ñoom. Libreville googu bañ ko fa téye lu jige weer, jël ko yóbbu ko Lambaréné. Lambaréné dañoo dem ba ca àll ba rek ñu sànni ko fa ci wetu tefes ga, ci genn taatu garab boo xam ne fii nit nekku fa, jigéen nekku fa, lu ñuy lekk nekku fa, lu ñuy naan nekku fa, ñu wàcc ko fa rek ni bu dundee baax na, bu dee baax na. Foofee Sëriñ Tuubaa am na fa 5 at yoo xam ni ci genn taatu garab googee la ko am. Bu taw jotee fa lay tawte, fa la ko naaj bi fekk, dex gaa ngi ci wetam. Naar bi nee na suma naqaluhu min Libreville ila Lambaréné wa makasa fiha 5 sanawatin wa nabazuhu taxta shajaratin xaarijan an alqaryati bi izai nahri hunalika fa sanaa arishan wa saara yabudullaha fihi wa jaalu alayhi raqiban mufattishan yamnau naasa min muqalatati cheikh. Nee na foofee dañ ko fa, sëñ bi dafa daal di fay def menn mbaaram, mbaar moo xam ne nii rek mbaar mu doyadi la, moo xam dana ko mën a suturaal ci naaj bi aslëf. Fa la daan jaamu Yàlla. Léegi ñu wutal ko benn garde boo xam ne bii du ko sori. Garde bi day seet ba xam ndax am na kuy jaxasoo ci ak moom, ndax sëñ bi bokkoon na ci li ko Yàlla may, ñëpp seet nañ ni dëkk bu mu nekk day mujj day fa am ñoo xam ne ñii Yàlla dafay sànni cofeelu Sëñ Tuubaa ci seen xol, mu jaral leen seen bakkan, luñ ko mën a dimbalee di ko ko dimbalee, ñii di ko seet si, ñii di ko dimbali si. Loolee nag tubaab bi di ko tere, kuñ jàpp nga romb ci wetam sax dañ lay jàpp enquête la, dóor la, bu ñu xamee ni am nga ak moom yenn alaaxa ñu tëj la. Am nag benn waay boo xam ne bii naar bi nee na wa kaana ahadu ahli qaryati yasabu ila zalika nahr yastaadu asamaka wa rubama anisa ilayhi suma lam yalbis siyaar xata bana bi sahili nahr qariban min acheikhi. Am na benn waay bu daan jóge nag moom ci dëkk ba di dikk foofa di fa napp si, ab nappkat la. Bu nappee bu ngoonee mu dellu. Bu mujj nag dëkk ba sori fi moom, mu daal di tabax ci wetu sëñ bi rek, ci wetu mbaarum sëñ bi, mu daal di fay tabax ab néegam, daal di fay tabax ab néeg ak waañ, daal di koy tabax ci wetu dex bi. Naar bi nee na wa kaanat al hukumatu ja'alat ratiban li cheikh asrat drahim kulla shahrin wa kaana cheikh yu'tiha li sayaadi falama kaana zaata laylatin ata matarun wa asqata arisha al cheikh wa jamaa cheikhu kutubaha wa alqiha ala sajadatahu wa waqafa tahta shajarati wa mataru yanhi ilayhi. Nee na gouvernement français bi itam dogaloon nañu ci seen atte ni Sëñ Tuubaa mi ginnaaw mënalu guñ ko dara, feeg ñu di ko rey wala ñu di ko sànq, nañ ko warlool pension, ndax ginnaaw mi ngi ci sunuy loxo, amul fenn fu mu jëm, noo ko téye, te nit la war a am ay frais Nañu ko warlul weer wu ne 50 francs, 10 dërëm yooyu jamono. Weer wu jot ñu indi 10 dërëm yooyu jox ko sëñ bi. Suñ ko ko joxee, sëñ bi daal di yëkkatiwaat 10 dërëm yooyu daal di koy jox nappkat boobee, moom la koy may. Wax nañ ni loolu tax na ba nappkat bokk na ci li tax mu toxu ci, muy 10 dërëm yooyee par weer ko, te booba 10 dërëm dara la. Waaye li gën a wér daal mooy sëñ bi moom nappkat bi la daan jox xaalis bi. Ba nga xamante ni bi nag nappkat bi am na bis taw bu méttee méttee métti, waame wu bare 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 di taw, te xam nga ni Afrique de l'équateur googu dafa bari ndox, di taw la ko tàmbalee ci takkusaan ba guddi, mbaar mu sëñ bi ngelaw li ak taw bi daane nañ ko. Léegi sëñ bi benn sijaada rek la amoon ci ron mbaar mi, jël ko laxase ko téere yi mu yoroon, daal di koy fab taf ko ci dënnam, taxaw nag léegi ci taw bi, mbaar mi daanoon, mu taxaw, taw bi sotti ko ci kawam, taw bi sotti ko ci kawam, ba waajee nag mënatu la muñ tumuranke ji sëñ bi tumuranke ci taatu garab gi, di tumuranke ci taw bi, téeréem yi mi ngi tooy. Waa ji daal di ñëw ni ko damaa bëgg nga ñëw dem sama kër, bu nu demee ma wutal la fa foo fanaan ba taw bi siwit wala foo nekk daal. Ni ko naar bi waxee ne dafa ni fa ra'aahu al-sayaadu wa ataahu wa zahaba bihi ila daarihi wa adxalahu bayta sabqi wa qaala lahu qum haadihi wa bit fihi hatta yantahi al-matru. Falamma asbaha qaala lahu as-sayaad haluma ila arishika aslahu maaka ana wa zawjati. Ba ñu demee benn néeg la waa ji am ak waañ, daal di dugg ci néegam nuyoo soxnaam ba noppi ni ko ubbilal góor gi waañ wi mu fanaan ndax mi ngi tawte rek. Mu daal di ubbil sëñ Tuubaa waañ wa, mu ne ko duggal fii, xam naa waañ wi sax taxu koo dogu lool lool, maanaam tëwul ndox mi, waaye nag moo tane mbaar ma nga nekkoon daal, nga fanaan fi bu asamaan setee nga jéem a dem. Taw ba fanaanee taw ba asamaan set, ba mu xëyee ba xaw a lecc leccal, mu daal di ko ni nan dem bala ñu laa fekk fii wala ñu la seet, ginnaaw yow dañ lay surveiller, bala ñu lay seet te duñ la gis, te man maag yow rek a nekk. Nanu dem ma jàppale la sa mbaar maag sama soxna si ñu defaral la ko. Ba ñu demee sëñ Tuubaa ne ko nag bu soxna si dem, yow rek na nga dem, nag ma jàppale. Sëñ bi daal di génn ànd ak moom ñu dem. Fi ñuy yëkkatee mbaar mi rek ak a sampaat xer yi, ndaw loolee doon rek woowee doon garde sëñ bi daal di gis waaja, daal di koy gis xam ni kon yow ndekete da ngay dimbali waa ji ci tumurankeem ak yooyu, nga daal di koy jàpp. Falammaa ra'a siyaad aqazahu al-mufattishu allazi yamna'u al-muxaalatata an cheikh wa ma kaana illa an ata al-mufattish wa aqaza siyaadu wa zahaba bihi ila al-xaakim wa abasahu sanatan. Naar bi nee na waajoojee doon jàppale sëñ ba mbaar tëj nañ ko ci 10 weer ak yaar yoo xam ni moo di punition, moo di yaram ci jàppale googee mu doon jàppale sëñ Tuubaa. Kon nga xam ne ndegam doxandéem yi diine wu woon lislaam ñoo daan dem di bëgg a dimbali sëñ Tuubaa ci tumurankeem ba mu jaral leen ñu di leen tëj 10 weer ak yaar, te leer na ma ne waajooji moom li ko dimbali sëñ Tuubaa yóbbe bari na murid yu nekk ci réew mi te seen loolu sëñ Tuubaa mosu leen ko yóbbe, ndax moom lu bon bon tëj nañ ko 10 weer ak yaar yoo xam ne dimbali gum doon jéem a dimbali sëñ Tuubaa rek moo ko waral. At moomee ci la ñu bi nga xamante nañ waa ji ñu ne daal sëñ bi jombul 10 dërëm yi daf koo xeeb, 10 dërëm yi ñu koy jox da koo xeeb, nañ ko ko dajaleel ba mu defub lim. Nee na fa yajma'u li cheikhi ratibahu fa saara 120 dirhaman fa saaraha wa zahaba bi fa sarraha wa zahaba biha ilay ila cheikh wa madaha ilayhi fa axada cheikh asarrata wa daraba biha jabhata alxaakimi xata saala damahu fa raja'a alxaakimu wa talaba almuhakamata min alcheikhi fa du'iya alcheikh fa ajaba wa du'iya alxaakimu walam yalbas fi tariq. Bi nga xamante ni bi dajale nañ ko ba muy 120, maanaam dem at, ñu jox ko ko ni ndax mu gën a sakkan, ndax mu mën koo fattal bunt. Biñ ko ëmbee ci muy xaalisu ngurdu bu diis, ñu ëmb 120 fas ko ci mbuus jox ko sëñ Tuubaa, ni ko kon li mooy sa pension, dañ la ko doon dajaleel ba mu gën a sakkan. Waa ji ko andi, sëñ Tuubaa dafa daal di téye ci pas-pas bi rek daal di ko koy rattax ci jëf. Bi mu ko ko dóoree, wax nañ ni kookee moom yàlla àtt na ni sëñ Tuubaa nuroo Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci sunna, nga xam sëñ Tuubaa am na koo xam ne kii Ubay ibnu Xalaf sëñ Tuubaa ko reyal, yonent bee ko rey ci loxoom, kii itam mel na ni loolee moo ko rey, ndax ba mu ko ko dóoree deret ji dafa tàmbalee génn di tuuru di tuuru ba mujj bopp bi foq, yuur gi sax di génn, ba waa ji dafa mujj faatu. Te waa ji takk woon na sëñ Tuubaa tribunal sax ngir ñu war leen a àtte ci yoon, waaye ba ñu waree dem tribunal la tombeeg waa ja faatu, ndax loolee daal foofee deret ja doon jaar daal dafa mujj yuuram ga sax di fa jaar ba waa ja faatu. Léegi nag kookee gouverneur boobee la Duudu Mambay wuutu ci sëñ bi. Ci naar bi wax na ni Duudu Mambay nag mbooleem ñi nga xam ni fa laqiya cheikh min zalika munafiqun ashaddu munafiq ashaddu al aza fa saara yastaqdimu cheikh wa yaquzu al ajnabiya wal ajnabiyata fa yajmauhuma bayna yadayhi laanahu llahu wa qadaba. Naar bi bi muy nettali diggante sëñ bi Duudu Mambay dafa mujj sax moom mu ni dinaa taxawlu ci diggante boobu te ñaan ci yàlla rek mu dolli alkandeem te dolli am rëbbam, ndax daana liggéeyloo sëñ bi.
Di ko wax forcé nga def nangam, di ko rooseloo wala mu di ko liggéeyloo liggéey yu méttee métt yoo xam ni nit ku doye di sax kenn du ko defloo. Te fekk na loolu sëñ bi di ko sañ a bañ, ndax sëñ bi dafa jaayanteeg Yàlla ni ko sama noon yi lépp lu ñu may teg lu dul bëgg maa moyloo def loo lu dul ndigal, wala ñu bëgg maa faatloo sa jaamu gi rek, lu dul loolu daal du ma leen ci fekk. Waaye bu ñu ma def loolu leneen lu dul loolu, lu metti metti rek bu ñu ma ko tegee danaa ko tegoo. Ba tax na sëñ Tuubaa suñu woon a gànt loolu. Léegi nag Duudu Ma Mbay daana def yu sew a sew a sew, ndax daana foog ku góor ak ku jigéen indi leen ba ci wetu sëñ bi, mu sant leen ñu jaxasoo foofu, ak yu gën a sew yooyu daana ko def. Naar bi nee na Yàlla na Yàlla sama borom dolli am rëbbam ci moom. Am na benn labbe boo xam ne bi ci at yooyu nga xam ne loolu rek dafa bokk ci lenn ci natt yi nga xam ni mu lañ teg sëñ bi. Am na benn labbe boo xam ne daf ñu leen sëñ bi daal seet mun leen koo bàyyi loo farata, mun leen koo moyloo Yàlla, mun leen a fexe ci moom lu jub, waaye yaar yooyu lu mu ci defoon benn yoon rek lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Ñu daal di koy indi, mun ni leen da ngeen di waajal jenn jigéen dugal ko ci néegam. Ñu daal di koy def ci gàttal, waajal jigéen ji comme jigéen ju rafet, ñu takkal ko waaj ko, daal di indi dugal ko ci néeg bi sëñ bi nekk, fekk sëñ baa ngi bind, ñu daal di koy tëj yóbbu caabi. Ca njël ñu daal di dikk ubbi ko, bañ dikkee fekkuñu fa jigéen ji, benn këll lañ ko fekk bu dëppee. Ñu laaj ko sëñ Tuubaa jigéen ji, sëñ Tuubaa daal di dikk këll ba mu ko dëppee ñu fekk fa menn mbott. Mu ni leen sëñ Tuubaa ni leen lu amaguru daal mbott mi laa fi bokk fanaane. Waaye ba mu joxoñee xalima ga mbott ma daal di soppi kuwaat jigéen juy nelaw. Léegi nag ñu daal di laaj jigéen ji, daal di koy dóor, tubaab bi dóor ko ne ko yow nan nga def? Mun leen daal yéen a ma fi dugalan, ba ngeen ma fa dugal laa noppee xam maay kan, ba bi ngeen ma yeere ci lii daal laa nekkoon. Ñu daal di fob, am na benn tubaab boo xam ne bi daal di fob ay xaj yu bon di ci jal ko sëñ Tuubaa, fekk booba sëñ baa ngi bind xasida naar bi ni mu ko nettalee, jombul danañ ko leeral ci bande bii di ñëw balaa yoonu géej gee jeex. Fekk baaba kayit yaa ngi tasaaroo, sëñ bi mi ngi bind, doo xam kayit mu ci jëkk a bind ak mu ci mujj bind, yépp a ngi tooy. Naar bi yegg benn xaj, xaj bi yegg ci daal di yëkkati, daal di fob tànk bi wuti kayit bi. Naar bi ni sëñ Tuubaa ni tubaab bi téyel sa xaj, téye ko, téye ko bu mu laal sama kayit. Tubaab bi ni ko ah da ngay bañ mu laal ko, daal dem wut lu jige 80 xaj, ñu daal di dikkandoo, ñu daal di songandoo sëñ Tuubaa. Bi sëñ bi xamee ni naar bi saay saay la, tubaab bi saay saay la te da koo bëgg a jàll xaj yi, sëñ bi daal di fogo, daal di meeb ay kayitam ci li gën a gaaw rek, daal di sëpp daam ci xalimaam rek, daal di koy wiccax xaj, xaj bi jiitu woon, xaj ba tàkk. Ba mu tàkkee daw wuti xaja, xaja tàkkandoo, daal di daw laxasu tubaab bi, tubaab ba tàkk. Ñoom seen safara soo teg seen yuux Yàlla muy génne, aha beneen tubaab daal di raay. Sëñ beeg tubaab yi ci noonu la ko naar bi nettale. Naar bi nee na,
Ah, kooku de dañ ko war mu gis.
Naar bi nee na foofee dugal nañ ci sëñ Tuubaa ci ak boole ko gaynde goo xam ne gii gaynde gi dañ koo xiifal ba noppi, gaynde gu raglu la, gaynde gu mën a lor. Nee na bi nga xamante ni bi dugal nañ gaynde gi muy xaar sëñ bi, ñu daal di dugal sëñ Tuubaa. Bi sëñ bi duggee nee na daal di letu ne di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko naar bi bind ci, nee na dafa bi mu yegsee dafa doon xaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi yonent bi Muhammad dikkee fekk si bi sëñ Tuubaa rek, nee na bi mu ne jàkk gaynde gi, seen ñaari maari yi jàkkaarloo rek, nee na gaynde gi dafa daal di tëb ci rek daal di daanu ci ginnaaw. Ba mu dawee nee na fàdd tubaab bi, fàdd ñeent ci ñoom, nee na kenn daal di koy fetal, daal di fetal tubaab gaynde gi. Nee na kookee fetal gaynde ga moomul woon gaynde ga, waaye dafa mujj mu di ko layoo ba nee na fay na ci alamaan yu bare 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 bare. Yeneen waxtaan bu dikkee incha allah ci beneen bande bi ñëw danañ ko ci gën a leeral yooyu. Te loolu bokkul ak néeg bi ñu ko dugaloon, te muy néeg bu def ay xorondoom, xorondoom yoo xam ne wenn wu ci nekk dañ koo yefal ba mu war a toll ni aw mbóot. Ñu dugal ko ci néeg bi, amul benn place bu sëñ Tuubaa mën a taxaw. Bi nga xamante ni ba ma xamante sëñ Tuubaa te xorondoom yooyu dañuy lekk nit comme ni nga xamante ni bii ni la ay segg di yàppe doomu aadama, noonu la ñuy def nit. Xorondoom yi sam Sëriñ Tuubaa la ko tàmbalee ci yow tànkam ba ci digg bopp doo gis benn cër. Ñu sam ko boole ko di ko matt matt yoo xam ne bii sëñ Tuubaa daal di ñaan ci Yàlla mu woyofalal ko métit mu.